Wa ala alihi wa sahabatihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmi ddin. Wa radiyallahu taala an ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata cheikh ihduri lana bi hadha al-mahdari waltaatifi bi nadratin taati lana bi zafari wa baad. Gannaaw sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooleem ñu fi teew, kenn ku nekk ci turam ak santam, di nuyu ki nga xam ne mooy Cheikh Baye Mbuub, nga xam ne moom moo organisé lii te defu ko ngir dara lu mooy ngir fàttaliku Yàlla, ndax fàttaliku wali Yàlla mooy fàttaliku Yàlla. Ndax Imaam Junayd dafay wax mu ne: inda zikri saalihiina tatanazalu rahamaat. Fépp fu ñuy tuddee saalihiina yi, yërmaane Yàlla dana wàcc. Kon moom Baye, ñu ngi koy ndokkeel, di ndokkeel ay waajuram, ndax nit ki bu defee lu baax boo oo say mbokk ñëpp ñëw rek, dañ la see dimbale. Ñu ngi la siy sant, ñu ngi la siy gërëm, ñu ngi la siy ñaanal Yàlla, Yàlla di la si may ndollal daay man ak yëkkatiku yaa képp koo xam ne mu ngi la siy dimbale. Ñu nga nuyu it imaam nga xam ne ñu ngi ko fi fekk, di nuyu ñi nga xam ne it ñu ngi jógee ba Madina ànd ak ñun, te si njiit ak si nijaay Cheikh Ibrahima Gaye ak Cissé Mbaye ak Tamsir Seck. Ñoom nga xam ne buñ leen tuddee rek mel leen ne tudd nañ mbooloo ma nga xam ne jógee nañ Madina ànd ak ñun. Di nuyu daayira Imaam Xasan Cissé bi nga xam ne ñenn si ñoom ñëw nañ, ki nga xam ne mooy président bu mag bi di Alxaaji Babou Sarr mi nga xam ne moo doon présenté ki nga xam ne mooy président Gambie bi fii di Oustaz Barham Lo. Di nuyu Seydina Omar mi nga xam ne mu ngi si ndeyjoor ak Youssoufa Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di kontaan bu baax si jotaay bi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax mu ne: inna lillahi fi ayaami dahrikum la nafaxaatikum ala fataaradu laha. Mu ne am na bis yoo xam ne bis la si bisi Yàlla yi, mu ne ndax du ngeen ko fuglu. Ñu ngi nuyu it Baye Seeni mi nga xam ne moo doon wax, di nuyu ñëpp daal, ndax boo limee rek da nga juum, waaye ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di wax ne ñu ngi waxtaanee koo xam ne du doom mooy wax ci baayam, déedéet, waaye taalibe bu bëgg a jëriñu rek mooy wax ci sëriñam. Ndax baay dafay wax mu ne boroom jamono bu feeñee, ñett yi ñooy gën a ñàkk jëriñu ci moom. Mu ne mooy doom ak soxna ak jegeñaale. Ndax doom yi dañuy wax ne kii suma baay la rek, soxna yi dañuy wax ne suma borom kër la rek, jegeñaale yi dañuy wax ah kii suma mag la wala suma rakk la. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, ñun nag xam nañ ne kii nii góor la ci góor Yàlla yi, buñ bëggee jëriñu dañuy jaar si yoonam rek ngir jëriñ. Loolu rek moo tax ñi di ko liggéeyal, ndax wax nañ ne man sabatat wilayatuhu wajabat xidmatuhu. Képp koo xam ne wilaayam sax na, war na pour ñu xidma ko. Te moom daan na wax mu ne képp ku ma defal teraanga, xaaruma ëllëg yowmal qiyaama, fii laa la koy fay ci àddina, te am naa si ndigal ba si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu la daan wax. Kon nag koo ku ko liggéeyal rek da nga texe. Ndax Ibnu Ataillaahi dafay wax mu ne Yàlla du àggale nit ci waliyoom lu mooy këm bëgg a àggale ci jëmmam. Mu ne Yàlla du bëggloo nit waliyoom lu mooy këm bëggal boppam. Imaam nag mën nañoo wax ne ci góor Yàlla yi la bokk, ndax Cheikh Abdoulaye Willane dafay nettali ne benn bis defar na ataaya ngir yóbbul ko sëriñam sëñ Daara Baaba toog, mu yéene si kaasi ataaya yi ne lii bu ko suma sëriñ naa ne Yàlla na ma Yàlla jox ma xaama xutbaan yi. Sëriñam ba mu téyee kaas bi dem ba yëkkati ba nga naan, mu téyaat tegaat kaas bi, yëngal bopp bi ne ko xëy bu maqaama bi nekkutoon si imaam Xasan Cissé kon ma garanti la ko, waaye maqaama bi nekkul si loxo kenn du may si loxo imaam Xasan Cissé. Waaye nag li ko jiitu it, Yàlla daf ko may ay waajur yu baax, ndax Seydi Ali ku nekk xam na àndoom ak baay, waaye àndoom ak baay it sosoo si diggante maam Alaaji ak Tafsir Alsaan mi nga xam ne moo nekkoon bàyyi Seydi Ali. Ndax Tafsir Alsaan taalibe maam Alaaji la woon. Tafsir Jalaalayni bi maam Alaaji doon firi Alquran, Tafsir Alsaan moo ko bind. Nga gis ne Moom Tafsir Alsaan moomu moo jàngal maam Khalifa mi nga xam ne mooy taawu maam Alxaaji ba mu mokkal alquran. Te ba mu demee bay génn àddina it, dénkaane gi nga xam ne moom la dénkaane maam Alaaji ba mu ñëwee ba mu ko lii def ne kii day dénkaanewul kenn ku mooy Aliyu mi. Ndax lim dénkaane mooy lan? Bàyyi woon naa alal ngir aji, bu ma demul nañ ma ko joxal suma doom ji ñuy wax Aliyu. Moo tax maam Alaaji it si mbooloo moom rek si la waxee ne kii day ku ko booleeg Ibra mu dem. Ca mbooloo moomu keroog la maam Alaaji boole Mawlana Cheikh Ibrahim ak Seydi Ali. Nga xam ne Baay dem na bay wax si Seydi Ali naan ko fa ila xadrati ayni wa saani wujudi wa qaimu maqaami inda faqdi wa wujudi al alaamatu arif billahi Alxaaji Ali Cissé. Ne ki nga xam ne mooy suma ñaareel ak am, ki nga xam ne moo taxawee suma maqaama bu ma fi nekkee ak bu ma fi nekkut, ki nga xam ne boroom xam-xam la ba pare nekk ku xam Yàlla it. Mu ne kooku mooy Seydi Ali. Mu tegal ko si bayti bi: taifatun min sahbihi law ijtama aqtaabu ummati nabi muttaba ma wazanu sharatu minha fa kayfa bil imaami al fardi. Ndax borom mun ya dafay wax mu ne am na kuréel boo xam ne danañ feeñ si biir tariqa tijaaniya, ne kuréel boobu buñ feeñee kooku kenn si toppam yi rek seen benn pepp karaw boo ko boolee woon ak xutbooy xeet bi, seen benn pepp karaw la nga xutbooy xeet bi yëpp. Mu ne nag naka seen njiit bi naka la war a mel? Ndax Seydi Ali ba mu ñëwee mokkalee alquran ca maamam Samba Thiané, nga xam ne moom moo daan tëdd di nelaw rek naan ko man de bu ma ne gëm-gëm nelaw rek gis sëriñ bi di dox sama diggante ak Ali, naan ko jamono mu ngi ñëw nga toppi ji ab sëriñ fàtte ma. Seydi Ali ne ko loolu kay du ma ko def. Mu ne ko da nga ko def ndax sëriñ bi may wax dara doxul sa diggante ak moom. Moo jàngal Seydi Ali ba mokkal alquran. Moo tax benn bis Seydi Ali génn na, bàyyi fekk ko muy jooy. Mu ne ko Ali looy jooy? Mu ne ko xale yi ñoo nangu suma paaka bi. Mu ne ko ku mel ni yow warta jooy paaka. Mu ne ko ndax démb gént naa penc bi Yàlla taxaw, ma dégg ñu ne na Tafsir Alassane jur ramb mindee fii. Mu ne waaye ca jotaay boobu sa baay mu ma dafay dénk. Seydi Ali moomu nag mooy baay imaam Hassan Cissé radiyallahu anhu, nga xam ne dafa liggéeyal baay ba baay gërëm ko, ndax baay wax na imaam ci London ne ko ñeenti ñii Yàlla rek moo am seen fay. Mu ne ko mooy Muhammadul Mishri, Abdou Malik, Tilmidi. Waaye ba mu àggee Seydi Ali def na ko waaye sa baay moom kenn du moom. Te keroog ba nga xamee ne Mawlana Cheikh Ibrahim mu ngi yëkkati sin maam Fatimatu Zahra di ko dénk Seydi Ali, def ne ko maa ngi lay xamal ne jigéen ju baax laa la may, te buñ demee ba ca kanam da nga xam li ma lay wax. Yaa Faati tëbul rek am doom, ndax daan na am doom muy génn àddina, waaye ba mujj gi loolu daf ko daan sonal ba mu jël ceeni oram ñëw di ko jox baay ne na ko baay ñaanal pour bu mu amati doom, ndax buy am doom ni muy méttee. Baay ne ko incha allahu da nga am doom te bu ñëwee dana toog. Keroog ba mu desee 3 weer pour mu wasin, bàyyi ko jël yóbbu ko néegam. Fii képp ku fi judd rek mën nañoo wax ne hôpital nga juddoo ba mu des imaam. Imaam moom Cheikh Ibrahim si boppam moo ko gàttanu, te ba mu ñëwee moo ko njëkkatee si loxo mi. Te ba mu juddoo it si la bàyyi wax Seydi Ali ne ko ki ñi war a uutu si jumaa ji ñun ñaar yëpp juddu na. Ku nekk xam ne ne bàyyi moom du waxantu mukk, te bàyyi lépp lu mu wax rek dëgg la. Ba mu juddoo nag Seydi Ali jàng na 10 fatiha ngir sante ko Yàlla, ngir ne Yàlla may na ko doom bu bokk si Maam Alaaji di bokk si Mawlana Cheikh Ibrahim. Mu jàng 10 fatiha ngir sante ko Yàlla. Mu ñaanal Yàlla imaam 22 ñaan, te ñaan yëpp boo ko xoolee ñaan yi nangu na, te ñaan yi gudd fan bokk si. Ndax wali Yàlla yi fa ñuy xalaatee ak lañ leen di waxal, ndax dañ ne yonentu yi wax yu mooy dikk si ñoom, ndax Jibril keroog ba yonentu bi sallallahu alayhi wasallam demee keroog la Jibril gëj a wàcc, waaye terewul ne ilham moom mu ngi ñëw ci biir wali yi ba tey. Mu ñaanal ko ne wa yakuna mubarakan mardiyan xaafizan aliman aamilan aarifan kaamilan waliyan mahfuzan mahmudan mansuran maqbulan mahbuban marzuqan muyassaran munaaman mukarraman aabidan zahidan warian muqabbilan ala Allahi. Daf koo ñaanal Yàlla ne yal na Yàlla def ko muy doom bu barke. Imaam ku nekk xam ne ne imaam ku barke la, te fépp fu mu jaar rek barke wàcc fa. Ndax ñu ngi fàttaliku Cheikh Moustapha Thiam mi nga xam ne daan na fi teew, yal na Yàlla yërëm ko te xare ko aljana.
Daan na toog di nettali tukki mi mu tukki woon ànd ak imaam Nigéria. Ba mu ñëwee, lan la ko nit ñi wax? Ne ko sin dëkk bi de taw manqué na fi, te bëgg nañ nga ñaan Yàlla mu taw. Ca nee na imaam balaa muy génn dëkk ba, nga gis ne dëkk ba taw na taw boo xam ne kooku kanamam rek, waxuma la kanam, waxuma la kooku mu ñaan rek, waaye kanamam rek mën naa wàccee yërmaane Yàlla. Ndax ku bëri woon yërmaane la, waaye mën nañoo wax ne it nit ku barke la. Mu ñaanal ko Yàlla it ne Yàlla na Yàlla def ko mu nekk kuñ gërëm. Imaam kuñ gërëm la woon si mbooleem kaw ne bi, ndax ngërmaane weesuwut, ndax Yàlla lépp lu muy def rek da koy jaarale si mbindeef yi njëkk. Ndax Baay dafay wax mu ne boo jubee mbindeef Yàlla yi, ñëpp naan la marhaban marhaban, boo demee si kanam Yàlla loolu rek nga fay fekk. Mu ne boo jubee mbindeef Yàlla yi, nit ñi di la muslu, mu ne boo demee si kanam Yàlla loolu nga fay fekk. Mu ñaanal ko Yàlla it ne Yàlla na Yàlla def ko ku mokkal alquran. Imaam jàng na alquran, mokkal ko mokkal goo xam ne fu mu jàngee alquran, boo xamul alquran sax da nga bëgg alquran ndax imaam. Te ba mu waree jàngi ji alquran it, nee na dafa ñëw ci bàyyi tàggu ko ne ko damaa bëgg a dem Mauritanie ngir jàngi ji. Bàyyi ak bëgg gi mu ko bëgg ak yërmaane gi, mu ne ko asan tuuti woo si jàngi, waaye demal sax. Mu ne si saa si nijaayam Cheikh Mamadou Nazir, mu dem si Cheikh Nazir ne ko tàggu naa imaam, imaam bàyyi na ma, ba tàggu naa baay, baay bàyyi na ma. Moom it si la ñëw tàggoo baay, bàyyi ko. Nga xam ne nijaayam boobu di Cheikh Mamadou Nazir moo doon wax imaam ne ko bëgg naa la bëgg koo xam ne bu ma ko feeñaloon sax ñi génne ma dëkk, ngir mbëggeel gi nga xam ne noonu la ko bëggee woon. Ñoom ñoo ànd dem Mauritanie dem jàngi. Bam demee, nee na def na Mauritanie 3 at si jàng alquran. Te nee na ñoom ñoo daan rootal seen sëriñ daara sax ndox, te fañ daan rootee ak daara ji daan mat na 3 kilomètre. Te nee na buñ rootiwaan ba ñëw, balaa ñoo naan ñoom nit ñi, nee na bàyyi ma yi ñooy njëkk a naan ba pare, ñoom nit ñi ñi doog a naan. Ba muy am 11 at ci la mokkal alquran. Ba mokkalee alquran yi ñib si continuer jàngam ci baay ak ci baay Amadou Thiam. Nga xam ne toog na benn bis rek di waxee kashfu si ba mu leen di jàngal rek ne kan moo may ubbil Amérique? Mu ne imaam yëkkati loxo ne ko man maa lay ubbil Amérique. Te boobu mën nañoo wax ne mu ngi si at yu ndaw, waaye boobu it am na ittey ngir liggéeyal lislaam comme ni ko maamam doon defee, ndax baay moom ku nekk xam ne ne itteem yëpp daf koo defoon si liggéeyal lislaam. Te fu mu mës a taxaw rek muy imaam, lislaam am na fa mbég. Mu jàng alquran, mokkal ko, tari ko si kanami maamam. Nga xam ne bu ko daan jàng, ndax dafay nettali ne am na benn waay bu jugee woon Angleterre ñëw si moom. Ba mu ñëwee keroog waxtu julli tisibaar jot, waa ji du jullit. Ba waxtu julli tisibaar jotee, mu ne ko monsieur le maire, nga baal ma, waaye maa ngi dem ci jumaa ja. Mu def ko ko si tisibaar, def ko ko si takkusaan, timis. Mu ne ko ndax mënumaa ànd ak yow dem ci jumaa ja? Imaam ne ko ah, jumaa ji de pour jullit ñi la. Si la ànd ak imaam dem ci jumaa ja. Ba mu demee, lii gaa yi di def yëpp mu di ko def, mu def ko si timis, def ko si gee ba fajar. Mu ñëw si imaam ne ko man de xaw ma lan la, waaye li ngay jàng boo koy jàng dafay sama yaram bi yëpp dafay mel ni luy daw. Mu ne ko seen mbooloo mi ñaata laay fay ngir bokk si? Imaam ne ko amul fay, da ngay nangu baati seede yi rek, nangu joxe asaka, nangoo aj, nangoo julli, nangoo or. Boo ko defee rek jullit nga. Ci la ko nangu, imaam dugal ko ci lislaam. Kon nga xam ne alquranam jooju yàgg naa def loolu ngir di jàngale, di jàng-jàng goo xam ne dana dugg si mboolem ki nga xam ne jubul sax bu ko déggee jaaree si jub. Mu ñaanal ko Yàlla it ne Yàlla na Yàlla def ko mu nekk borom xam-xam ba pare tey jëfee xam-xamam. Imaam borom xam-xam la woon, te lépp lu mu daan wax tamit daf ko daan jëfee. Imaam lépp lu muy waxtaan si kaset yi dafa fekk rek mu jiitu la si. Imaam bu la ooyee si njub moo la ci jiitu, bu la ooyee ci mbaax it moo la ci jiitu. Ndax boo seetee moom mën nañoo wax ne lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy koo xam ne jullit ñëpp mucc nañ ci làmmiñam, mucc ci loxoom. Imaam nag bu jëkkatiwaan loxoom rek dafay yëkkate ngir jëriñe. Làmmiñam moom fu ko waxee rek aaye alquran lay jàng wala muy wax hadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir jubal jaam Yàlla yi. Ndax Sayda Aïcha laaj nañ ko ne ko Lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Mu ne kaana xuluquhu alquran. Mu ne jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy alquran. Lépp lu baax ci alquran rek jikko yonent la, waaye lépp lu bon it ci alquran rek loolu du jikko yonent. Imaam nag nekkoon boroom xam-xam boo xam ne daan jëfee xam-xamam, mu nekkoon xam ne it bokk na si ku njëkk a génn Madina dem jàngi ji Qahira. Waaye balaa muy jàngi it bàyyi def ne Asan dama koy yóbbu mu aj ba pare mu doog a dem jàngi. Mu ngi génn Madina 1961 la ànd ak Baay. Nee na jaar nañ Gaana, jugee fa dem Nigeria, jugee fa dem aji, bañ ajee jugee fa dem Beyrouth, jugee fa dem Bagdad. Ba mu jugee foofu si la ko bàyyi booleeg Oustaz Braham Diop ak nijaay Alxaaji Abdoulaye, ñoom ñoo ko yóbbu Qahira mu jàngi. Nekk na Qahira di fa jàng, fépp fuy góor yàlla yi di jaar rek jaar na fa si ay méttit. Ndax moom day nettali mu ne muy moom ak Serigne Mamoun ak Serigne Makki toog nañ Qahira 3 fan yoo xam ne kenn si ñoom lekkul. Ndax ku nekk xam na ne jamono boobu ak li Baay amoon nga xam ne lekk waru leen a të, waaye Baay daf leen di def ay góor ngir bu ëllëgee ñi mën a dékku lépp loo xam ne ñëw na. Nee na benn bis Baay ñëw na Qahira sax di leen seet si. Nee na mu bàyyi di nelaw, muy jug di dem di seeti ji Baay, fekk Baay di nelaw. Mu ne ba mu ñëwee ba ca bunt ba rek fekk fa yaabal xiis, mu ne ko yegg sil, mu ne ko bàyyil ba bàyyi ba bàyyeewu. Nee si saa si rek bàyyeewu nag kan la Asan dugg sil. Nee na ba mu ñëwee rek mu ne ko est-ce que xam nga ne yaay seen ilimaan gannaaw sa baay? Keroog la ko bàyyi wax loolu. Te nee na am na benn bis sax ñi bëgg a def dara si wali si baay, kenn amut kol. Imaam ne ay dañuy jël suukar taqal ko see taqal ko, buñ ko bindee rek mu bind, bañ defee rek mu bind affaire bi tafu. Bàyyi mu ne bu ma demee Serigne Aliou danaa ko wax ne ko Asan xam na luñ xamut. Nga xam ne jàng na it am licence 1973 ci kanami baay, am liggéey boo xam ne ñu ngi ko ko war a jox, Xaddaafi bëggoon ko koo jox di ko fay weer 250 000, ba pare dañ koy jox oto. Ba mu yónnee Serigne Makki pour mu waxal ko ko baay, baay ne ko wala mu def li ma gën, li gën mooy mu dem Angleterre dem jàngi ji angale. Imaam ne ko man bañu maa dem, waaye Angleterre ku fay dem war ngaa am moyen. Nga gis ne bàyyi ne ko heure boo paree pour dem rek man danaa la dimbale ba nga dem. Ci la dem Angleterre. Te nee na ba mu àggee Angleterre tamit kër gum daloon bu nekkee ci biir néeg bi du génn mukk lu may jàng na kaamili alquran bi ba mu jeex. Bu génnee it balaa duggaat ci kër gi dana jàng kaamili alquran bi ba mu jeex. Nga xam ne bu muy dem alquran rek moo nekkoon wéttalam. Ba kim dëkk ak du jullit, nee na buy julli fajar sax ndekete kooku mu ngi ko daan bàyyi xel si alquran jim daan jàng. Ba benn bis nee na mu biddanti fajar, kooku di ko fëgg-fëgg yu metti ba mu yaakaar ne sax dafa am lu xew. Nee na ba mu ubbee mu ne ko yow léegi tey naaj bi génn dootoo mënati julli sa julli di, ndax moom yaakaar na ne bu naaj bi génnee sax kii dootul mënati julli, ngir ne loolu yëpp ndekete mu ngi koy bàyyi xel. Waaye loolu yëpp tamit jikkoom bu rafet rek moo ko may, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla taggewu ko ci alquran lu may jikko bu rafet, ndax wax na ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla loolu rek la taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Baay Mbub wax na léegi si biir waxam ne te aaya alquran ji te bàyyi di ko wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fuadak. Yàlla di wax yonentu ne ko danaa la nettalil xibaar yi yonentu la yàlla jiitu woon nga dëgëral sa xol ci gëm yàlla. Kon nag bu fekkee ne am na ñoo xam ne liggéey nañ liggéey boo xam ne ba dem ba am ndigal direct si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kon ñooñu bu ñu leen di nettali mel nañ ne ñu ngi nettali alquran, ñu ngi nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax moom si boppam ci mujjanteel dundam buy jox nit dara sax daf lay wax ne la jox naa la ko si ndigal ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga gis ne benn bis jàng na Qaahira ba vacance jot mu ñëw bàyyi di ko jox lijaasa di itlaq. Lan la ko bàyyi bindal si lijaasa itlaqam bi? Qad rashahuka li amrin law fatinta lahu farba bi nafsika an tara ma alhamali. Mu ne ko ñu ngi lay waajal mbir mu màgg, boo ko xamee nag doo def sa bopp nit ku ndaw. Moo tax imaam lu mag ñi hittewoo woon rek ci mbaax loolu rek la yittewoo. Ndax Baay wax na ko ne ko xaaral danaa la ñaanal ñaan goon xam ne ñaan gama sama baay ñaanaloon ne ma da nga raw sa mbooleem maas yi. Mu ne waaye ba ma ko sama baay ñaanalee ba tey wax jooju dara dindiwu ko. Waaye imaam it bu ko waxoon bay nettali loolu day wax ne la baay waxoon it Ba tey loolu dara dindiwul ko, ndax ku rawoon ay maasam la ci lépp nag, ci xam-xami fànn bii nit ñi xam. Te dem na Angleterre jàngi angale, di nekk doomi Madina boo xam ne moo njëkk a jàng angale ba am ci ay diplôme. Te bay bàyyi di génn àddina, moom rek moo ko fekkee, moom ak Pa Kabir Faye. Te nee na jiitu loolu sax, Baay ñëw na France, mu dem foofu dem seeti ji ko. Nee na muy tàggu Baay ngir delluwaat, Baay di ko ñaanal ñaan gi yàgg ak moom lool. Mu wax si xelam ne yaakaar naa ne daal jotaay bi mooy sama jotaay bi mujj ak Baay, yaakaar naa ne daal Baay dootuma ko gisati. Nee na ba mu génnee rek, Baay wax Pa Kabir Faye ne ko ool ma Assane. Ba mu ñëwee mu ne ko kaay ma ñaan la ñaan goo xam ne du ma dee mukk lu may teew nga. Loolu rek waroon naa tax ñi nangu, ndax wali Yàlla yi dañuy toll foo xam ne karaamaay wali yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day nettali ci karaamaay wali yi si ñetti nit yoo xam ne dañoo mës a dem dugg si benn xunt rek, ab benn xeer bu mag ñëw rek tëj xunt bi. Ba xeer bi tëjee xunt bi, ñoom ñett yépp xam ñi def pexe mënuñoo génn. Ku nekk ne nañ seet li gën a baax si suñ jëf ñu jottali ko si, amaat na Yàlla may ñu yër yër si luñ nekk. Ku njëkk ki ne yow Yàlla, amoon naa suma ndey ak suma baay, bu ma ñëwaan, bu ma sàmmiwaan ba ñëw, bu ma indee meew, balaa kenn di naan, suma yaay ak suma baay ñooy naan ba pare, sumay njaboot doog a naan. Ba mu ñëwee benn bis fekk yaayam ak baayam di nelaw, munu leen a xee ngir xormal leen, te ñemewut a lekk it bàyyi leen. Noonu la téye meew mi ba fajar jot, reerut keroog, ay njabootam reeruñ. Mu ne yow Yàlla, bu fekkee defoon naa loolu ngir sa jëmm, ubbil sama place ma dem. Place am ubbeeku, mu dem. Keneen ki ne yow Yàlla, amoon naa benn waay bu ñëwoon di liggéey si man. Ba mu ñëwee di liggéey, ma mu dem ba nawet wàcc, ma fay ko, mu xeeb li ma ko fay. Ba waa ji demee, mu jël fay googu defal ko si tool. Tool bi dem ba am ay meññeet, mu jaay tool bi jëndal ko si ay jur. Jur yi dem ba mat gétt. Benn bis waa ji jaar fa ne ko diw, ragalal Yàlla te fay ma suma xaalis. Mu ne ko demal nga jël gétt yaa ko moom. Mu ne ko bu ma yab, fay ma suma xaalis. Mu ne ko mu jaar, mu wax ko fi mu jaar ba am gétt yooyu yëpp. Mu ne yow Yàlla, bu fekkee defoon naa loolu ngir sa jëmm, ubbil ma suma place ma dem. Place am ubbeeku, mu dem. Keneen ki ne yow Yàlla, amoon naa ab jigéen, ma bëgg ko lool, ma def lu nekk munu ma see jot. Benn bis jigéen bi soxla jot ko rek, mu ñëw si waa ji ne ko damaa bëgg nga jox ma nangam, li nga bëgg ma defal la ko. Waa ji ba mu demee ba néegam, mu bëgg a def lu xaraam, jigéen bi ne ko ragalal Yàlla. Waa ji jug dem yoonam. Mu ne yow Yàlla, bu fekkee defoon naa loolu ngir sa jëmm, ubbil ma sama place ma dem. Ñoom ñëpp seen place ubbeeku, ñoom ñëpp dem nañ. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nettali loolu. Imaam nag ni Yàlla ji wax si Alquran ne alaa inna awliya Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Kooku si ñooñ la bokk, ndax ku amoon ndigal la it si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax benn waay ñëw na fekk ko si xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko dama am mbokk mu feebar, dama bëgg nga ñaanal ko Yàlla ngir Yàlla saafara ko. Imaam ne ko gannaaw ñu ngi si xabru yonent, ñun ñaar yëpp nañ ànd ñaanal ko Yàlla. Bañ ko ñaanalee, moom docteur bi nga xam ne moom moo doon faj waa ji, moom moo tëdd nelaw gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent ne ko diw bul ko fajati, faj naa ko. Ba mu eewoo mu óolu waa ji, ba mu seetee waa ji gisatul benn feebar ci moom, nga xam ne ku amoon ndigal la. Nga gis ne comme li Oustaz Barham Ñang di wax rek ci baytem boobu naan ko sibtal xalili bi rabbil jinni wan naasi wari sama kaana fi koosi wa fi faasi. Yow yaay koo xam ne yaa donn mbóot ma nekkoon ca Koosi ak mbóot mi nekkoon ca Faas. Mu ne mu dem ba ci biir bayti bi muy wax naan lakal mahamidu fi xalqin wa fi xuluqin fa zahiru Siise fiikum batinu ñesi. Mu ne ko yow yaa lamb ay jikko yu sant Yàlla. Mu ne waaye zahir gi moom mën nañ koo gis muy Siise, waaye baatin gi moom ñes la, comme li naar ba waxoon ca Mauritanie ku ñuy wax salaami naan ko ala qul li man raama ya machiqata ya gudar fa inna cheikha sani yatazahar tajalla lana rahyul iyaani bi aynihi naraahu jamian bil basirati wal basar. Nee na bu toogaan ak imaam saa imaam day tooga naan ko ala qul li man raama ya machiqata ya gudar, ndax li muy junj si bayteem bi dafay junj ne bàyyi moo feeñaat beneen yoon rek. Mu ne ko feeñ nga feeñ goo xam ne ñëpp gis nañ la. Mu ne bala ñëpp gisee it Képp koo xam ne am na bëti gis-gis bi wala mu am bëti gis xol rek, gis-gisi xol rek, xam na ne mbir mi moom yow yaay borom. Comme ni ma ko nettalee ci commencement bi, te sëñ Daara Baaba toog defoon ko Cheikh Abdoulaye Willane, nga xam ne daf daan toog ne moom bu soxlaa addina jaralu ko muy tukki, addina yëpp bu ko soxlaa mu ngi si ron jegenaayam. Mu nekkoon ko xam ne ku daan dundee sharia la, te mës ta teggi tànkam sharia ba ni mu génnee àddina. Baye Seeni wax na ko léegi ne jullit la, ndax Seydi Ali ba Baye génnee àddina, ñi teg Baye ci kanamam, lan la wax? Jullit xaq na ngi nii, bismillahi nañ ko julle. Ndax jullit xaq nit mën na see def ay conférence yi conférence te du jeex. Ndax xam nga Yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam si Alquran ne ko: "Qulillahu summa zarhum fi xawdihim yalaabuun." Mu ne ko tuddal Yàlla te bàyyi gaa yi ñi foo ñi xuus seen fooy. Imaam mësta xuus si loo xam ne foox la. Ndax lu tax? Jaar na benn bis aéroport Nigéria sax, am benn waay bu ko jox benn saag ne ko: "Damaa bugg nga jàlleel ma saag bi, bu jàllee danaa la jox nangam." Imaam mu ne mu dem ba bëgg koo nangu, waaye mu xalaat ne buñ ko nettalee baay, baay day wax ne Asan du def loolu rek. Mu wax waa ji ne ko kon nañ ko bàyyi. Loolu mooy njub gi nga xam ne moom la ko baay jàngal. Ndax baay, comme li mu wax rek ne: "Awjadani xaqan li jabril kasri fa innani wakilu sirri sirri." Yàlla daf koo amal pour mu jag damm damm yi, waaye si jag damm damm yi si la amalee ñeneen ñoo xam ne ñu ngi jag damm damm yi jaam Yàlla yi. Ndax lu tax? Fa faada minni sirruhu fala ahad yaqsuduni ma arafa Allah alsamad, sawaau alkibaaru walsigaaru qad qaruba alhabibu walmazaaru. Ndax mbóot mi bëbb na si moom ba nga xam ne muy ndaw muy mag, ku ko jeg ak ku dem ci moom la da nga àgg ci Yàlla. Xam nga am na benn wali bu ñuy wax Ibnu Farid, ba mu demee bay génn àddina, mu gis palaasam ca aljana, gis li ko fa Yàlla dencal yépp, mu jooy, mu ne: "Man sànku naa." Ndax lu tax? Liñ koy wan ci àddina soxlawul loolu, jëmmi Yàlla ji si boppam la soxla. Kon nag loolu nag, képp koo xam ne wa maratan uxra tarawna ajaban min faydi zal xatmi imaami nujaba, ne beneen yoon da ngeen gis ay kawteef, ndax kawteef yi mën nañoo wax ne bis bi sax si bis yi si kawteef yooyu la bokk. Ndax lu tax? Ñu ngi toog di tudd Yàlla, te Yàlla wax na si hadisul qudsi ne: "Ana jalisu man zakarani", maa ngi toogaale képp ku may tudd. Ndax Imaam Junayd bañ ko laajee ne ko fu ñuy tuddee saalihiina yërmaane Yàlla dafay wàcc, kon bu ñuy tudd Yàlla lan moo war a wàcc? Dafa tiit ba xam. Waaye fu ñuy tuddee Yàlla, gannaaw Yàlla ngi teew, te jaam bi booy tudd Yàlla bu fa sa am gi faddoo, boobaa dootoo fa nekkit, boobaa am ak Yàlla gi moo fa nekk. Moo tax Yàlla ne maa ngi toogaale képp ku may tudd. Kon nag fu ñuy waxtaanee wali Yàlla, comme ni ko Ibnu Ataillahi waxee, Yàlla du àggale nit ci wali yoom lu mooy këm bëgg a àggale ci jëmmam. Ndax wali Yàlla yi ñooy teewaay Yàlla tey ci kaw suuf, wala ñooy xooluwaay Yàlla yi, ndax gannaaw ba nga xamee ne yonentu yi jeex nañ. Ndax Seydina Ali dafay wax mu ne nit ki boo toogee rek di tudd Yàlla rek, mu ne ci waxtu boobu wali Yàlla nga. Mu ne nit ki boo toogee di tudd Yàlla rek, mu ne waxtu boobu wali Yàlla nga. Mu nekkoon koo xam ne commencé liggéeyam ci Amérique 1976, commencé dem foofu ngir liggéeyal lislaam. Te nee na ba mu fa demee it balaa, ndax moom ba mu waxee Seydi Ali na ko defaral listiqaara pour mu dem Amérique wala mu toog Angleterre, ban moo gën si moom. Seydi Ali ne ko boo nekkee Angleterre yaa ngi ànd ak Yàlla, waaye boo demee Amérique yaa ngi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te nee na diir ba mu nekk Angleterre amul kenn ku jël si moom tariqa wala nga jël si moom lislaam. Kon ñi xam ne Yàlla moom fu mu nekk moom, Yàlla moom ku wéet la si jëmmam, te Yàlla moom kenn rek la. Waaye feeñ waay bu gën a mag mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax waxoon na ko foo demee Amérique rek yaa ngi ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Keroog damay ànd ak suma nijaay mii, am na benn paa, du taalibe Baay, taalibe sëñ Babacar Sy la. Taalib mooy paa bi wax ak guma Tijaan Sàll bi sax, waaye paa boobu taalibe sëñ Babacar Sy la. Dafa tëdd, nee na bis bu ñu rob imaam aljuma, nee na samedi, dimanche si la tëdd gént gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi jiital imaam. Mu ne man lii Yàlla wan na ma ko. Tijaan Sàll it, tontoo Baay nii mii, nee na keroog foofu la ko fekk. Mu ñëw ne ko damaa tëje woon xalwa, ñi ne ma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc na Amérique. Ba mu xëyee di laajte kan moo fi wàcc, fekk imaam a fa nekk, mu dem si imaam ne ko dañ maa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc na Amérique. Imaam ne ko bëri na ñuy ñaan Yàlla ngir gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, buñ tëddee man la ñuy gis. Ndax lu tax? Tolloon na foo xam ne bu lay jox sax daf lay wax ne la jox naa la ko si ndigal ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax dafay nettali mu ne benn bis toog na Di xalaat nuñ def waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Seydina al Xuseyn, Seydina al Hasan. Nee na ba jooy fekk ko si, ba mu tëddee nelaw rek mu gént gis Baay. Ba mu xëyee mu dem si Baay ne ko: démb day dama doon liir xisaay Karbala, ba ma tëddee ma gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Baay ne ko: man mii sax gis naa ko, dama leen ko doon nëbbu. Jël leen bayti bii nii muy raaytu rasulallahi jahran wa yaqazatan bi Paris hal zakal mahallu mahalluhu. Keroog la Baay wax bayti boobu te daf ko doon nëbb, ne gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci France si lu duur nelaw. Mu ne ndax France sax place bu ñuy gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Te nee na ba mu nekkee Amérique, waa ji ne ko, ñi oo ko jotaay, mu wax waa ji ne ko: man benn at laa jàng angale, yaakaaru ma ne danaa mën a def jotaay boobu noonu, ndax suma angale demeewul noonu. Waa ji ne ko: da nga ko def. Ba mu demee mu toog gaa yi, nee na mu def jotaay bi, mu ngi ko def si diir ak 3 waxtu. Mu ne ba mu paree, mbooloo ma fa toog yépp ne ko: ñun ñi ñëpp tey boo ñu joxee ndigal ñu dugg si tariqa tijaaniya. Loolu mooy waaye ne tijaan xaqan la woon, ndax fu mës a taxaw rek tijaan am na fa ndam. Te ku nekk xam ne ne garantie yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam garantie ñun tariqa tijaaniya. Ndax yonent wax na Cheikhu Tijaan ne ko: tariqa tijaaniya ko jël doo dee mukk di dem safara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: garantie naa loolu. Mu ne ko: tariqa tijaaniya ku ko jël doo dee mukk Yàlla di la xisaab. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne garantie naa loolu. Mu ne ko: tariqa tijaaniya ku ko jël doo dee mukk lu may nekk nga wali wali Yàlla. Yonent ne garantie naa loolu. Mu ne ko: tariqa tijaaniya ku ko jël doo dee mukk lu may nekk nga aarif billahi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne garanti naa loolu. Seetal imaam nag dem ba bokk si xalifaay Cheikhu Tijaani yi, nga xam ne Baay di wax naan: wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil xuldi bila buhtaani annani xalifatu Tijaani mawhibatan min Ahmad al Adnaani. Mu ne képp ku ma gis wala nga bëgg ma, ñi ñaar ñooy bokk dëkk ci aljana. Man maay xalifa Cheikhu Tijaan, te Yàlla def na ma ko si bëgg gi ma bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax wax na ne raaytu rasulallahi nassa bi annani safirun lahu fil kainati al muxassasu. Gis naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu wérlal ma ne man maay ambassadeur am si mboolem mbindeef yëpp. Ndax damay dégg si imaam muy nettali ne benn bis taxaw na si xabru Cheikhu Tijaan di ziyaare Cheikhu Tijaan, benn waay di ko xool ba mu yàgg, mu ne ko: boobu ba léegi maa ngi lay xool, waaye fu ma la gis rek maa ngi gis ruuxul qudsi gi ànd ak yow, dimbale ma nga ñëw wàcc suma kër ndax ruuxul qudsi wàcc fa. Lii imaam moo ko nettali si làmmiñam. Mu wax waa ji ne ko: bu ma jaaree sa kër, maa ngi nii war a dem aéroport, kon danaa tardé vol. Léegi bu fekkee ne imaam daan na wàcc Gàmbi gi, kon ñaata yoon la fi ruuxul qudsi wàcc, wala ñaata yoon la fi wàccee ànd ak mboolem góor Yàlla yi di wàcc ngir liggéeyal lislaam? Ndax benn waay daf may nettali, mu ne du ma bëgg a tudd tur sax, mu ne si mujjanteel dund imaam, heure bu imaam tukkiwaan bay waaj rek, dafay bu tëddee nelaw day gént ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jugee na xare, mu ngi ñëw. Te bu xoolee fas wi rek dafay gis ne imaam la cay gis. Ba imaam ñëwee mu nettali ko imaam ne ko: ah, loolu nga gis. Ndax lu tax martabaay góor Yàlla yi danay dem ba àgg foofu? Ndax ku gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee na, yonent moom deewut. Ndax Baay wax na ko benn waay ca Saudi, ba mu koy wax naan ko: yéen tariqa tijaaniya dañ leen yónni pour ngeen dem Afrique génne leen si tariqa tijaaniya, ndax dégg naa ñoom foofu la ñuy toog naan buñ jullee fajar yaa Cheikhu Tijaan, yaa Cheikhu Tijaan, loolu la ñuy wax ba jant bi fenk, buñ jullee tàkkusaan yaa Cheikhu Tijaan, yaa Cheikhu Tijaan ba jant bi soo. Bàyyi ne ko: danga may jàngal tariqa bi wala danga ma koy laaj? Mu ne ko: léegi laaj naa la ko. Mu ne ko: maag yow ndax kenn mën naa aaye morom ne ko buloo astaghfirullah? Waa ji ne ko: loolu kay nit xel xalaatu ko sax. Mu ne ko: te Yàlla wax na si alquran ne wastaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran, na ngeen jéggalu Yàlla ndax Yàlla mooy aji jéggalaa koon. Mu ne ko: ndax maag yow kenn mën naa aaye moromam ne ko bul julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Waa ji ne ko déedéet. Bàyyi indil ko aaya alquran ji ne ko Yàlla wax na si alquran ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yàlla ki malaakaam yëpp dañuy julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bàyyi indilaat ko aaya alquran di wazkuruni azkurkum, Yàlla mu ne tudd leen ma tudd leen. Waa ji ne ko: yow sa sëriñ mi Cheikhu Tijaan def ne Yàllaa ngi ànd ak kenn ku nekk ak jëmmam. Bàyyi ne ko: yow lan nga wax? Mu ne ko: Yàlla mu ngi ànd ak kenn ku nekk ak xam-xamam. Bàyyi ne ko: li ngeen di wax bu ngeen si du jubluwutoon ngir màggal Yàlla, bu ngeen dee ñëpp safara ngeen jëm. Mu ne ko: yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax mu ngi ànd ak kenn ku nekk ak jëmmam. Mu ne ko: yow li nga wax moo gën a garaaw li sa sëriñ wax. Bàyyi ne ko: jullit nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko: booy julli looy wax? Attahiyaatu lillahi, azzakiyaatu tayibaatu lillahi, assalaamu alayka. Ndax assalaamu alayka nit dana ko wax kum jàkkaarloo wut? Waaye ne ko dee. Mu ne ko: maag yow place bii ñu nekk mën nañ fee jóge. Mu ne ko: ndax Yàlla daf fiy jóge? Mu ne ko dee. Mu ne ko: kon Yàllaa ngi ànd ak kenn ku nekk ak jëmmam. Mu ne ko: ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaata nit ñooy dee, ñi taxawal yonent bi sallallahu alayhi wasallam si kanam, laaj ko si kooku, bu xamee si kooku lu baax mu dem aljana, bu ko xamee si moom lu bon mu dem safara. Mu ne ko: te loolu xadis ju wér la, Buxaari moo ko wax. Waa ji ne ko: kon yeesalal ma suma gëm Yàlla. Nga xam ne kon liggéey na si tariqa bi loo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ndax ba Cheikhu Tijaan di wax naan Taati faydatun ala ashaabi hatta yadxula annaasa fi tariqatina afwajan afwajan. Keroog ba Baay ñëwee, addina yëpp xam nañ ne la Cheikhu Tijaan doon wax dëgg la. Ndax xam nga wax naa leen léegi ne imaam la mu waxoon ne Baay wax na ma ne da nga raw sa mboolem maas, te la Baay waxoon dara dindiwu ko ba tey. Ndax xam nga Ablaye Wulul Haaj balaa muy génn àddina daf doon wax ne kaay leen ngeen xool ni Tijaan di dee. Ba mu demee ba àgg si put bi mu ne fii bu ku fi toll, bu fekkee nit ku bon la sax du wax lu mooy dëgg, waaye maa ngi leen di xamal ne lépp lu Cheikhu Tijaan ma sa wax rek dëgg la. Cheikhu Tijaan di wax ne laa yashrabu lwaliyu wala yasqa illa min bahrina. Mu ne benn waliyu du naan wala ngay nandale lu may suma géej man Ahmad Tijaani. Bu fekkee ne Yàlla jox nañu sëriñ bu baax boobu nga xam ne jikkoom jikko bu rafet la, fu nit ma sa jaaxle wala sa bët xonq rek sa xel moom lay daj. Ndax nee na Seydi Ali daan na ko wax ne ko leb million joxe sa maam rek laa ko mës a gisee. Ndax bàyyi daa oote ci banque ba leb fa million, di wax waa ji naan ko joxal bin waa ji. Ba mu jëlee million mu ne ko bindal joxal diw nangam, joxal diw nangam, joxal diw nangam, ba million bi jeex. Waa ji mu ne comment, naka la nit di jëlee million di ko joxe te tegul sax si loxoom? Waaye imaam tukki na Saudi waar leen, waa ji génnee asaka milliard jox ko ko. Imaam ne leen asaka du génn dëkk te ñi koy soxla nekk ca biir dëkk ba. Mu jël asaka bi yëpp séddale ko te benn dërëm tegul ci loxoom. Keroog damay am ku may dajeeg mu may nettalil, mu ne imaam mës naa dem foofu dajeeg kenn si njabooti buuri Saoudia bi, mu koy wax daal ñun daal dañoo am alal goo xam ne dañoo yaakaar jinne moo si nekk, dañoo bëggoon nga ñaanal Yàlla buñ si jotee si alal jooju, boobaa yow mi sa bopp dañ la si jox sa pourcentage at bu nekk. Imaam ne ko waaw baax na. Te imaam demoon na ba ebal ñaari nit ne yow kii, yow yaay dem Madina def dog bi, yow yaay dem si Kaaba gi. Ba mu tëddee nelaw ba mu eewoo rek mu wax waa ji ne ko loolu génn naa si, damaa tëdd gis naa baay, baay nee na bu ma déggu si loolu. Ndax lu tax? Bokk na si bàyyi lu mu ko mujj a dénk ne ko intérêt yi banque yi yow de boo ko mënee ñàkk lekk bul ko lekk. Waaye mu dem ba mu yàgg bàyyi ne ko hee boo xamoon nu mucc jafe. Te imaam intérêt banque du ko daan lekk, heure bu ko amaan daf ko daan saraxe. Ndax dem ba nga xam ne yow semaine bu nekk alxamis bu jot da nga yónnee si banque ba wéccee ko lu toll 5 millions, ba dem ba ki nga xam ne mooy directeur yi banque bi jaaxle ci loolu di laaj ne waa xaalis bi muy jël fii lu mu koy def, waa ji ne ko daf koy maye. Mu ne kooku bëgg naa koo xam, koo xam ne moo daan tukki bu ñëwaan di laaj miskin yi ñaata laa leen ameel, ngeen ne taa mu génnee joxe leen. Loolu ku amul cër ci Yàlla dela. Waaye lu tax imaam dafa mës a nekk Qahira gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonentu solol ko mbaxana ne ko da nga nekk borom alal. Lii imaam moo ko bind. Ndax baay si boppam maa ngi gis benn kanaas kunaas boo xam ne baay moo ko bind, boo xam ne mu ngi jugee si Abdallawi jaar si Sidaali Tamasin dem ba si Cheikhu Tidiane, nga xam ne Cheikh Ahmad Sukayrij moo ko si jox ndigal. Waaye baay moom ba mu ko jotee mu dem Qahira fekk imaam nga foofu, mu ne o waqaal izn lil Hasan bun Ali Cissé min jaddihi bil Qahira haysu atlaqahu wa azina lahu fi kulli cheyin walhamdulillahi rabbil alamin. Baay ba mu demee rek, ba mu jotee kanaas boobu rek dafa ñëw si imaam rek bindal ko si ndigal ba pare tegal ko si ne ko jox naa la ndigal si lépp. Moo tax am na benn tur Yàlla bu ko Seydi Ali mës a tënk ne ko boo amul 40 at bul ko liggéey. Nee na mu oo baay, nee na mu ñëw si baay, baay jox ko si ndigal, mu ñëw si Seydi Ali ne ko yow yaa may tënk waaye sëriñ bi tënkun ma. Mu ne ko sëriñ bi kon moom yëfam, kon lépp lu mu la digal rek defal. Mu nekkoon koo xam ne ku suufeeloon boppam la. Imaam nekkutoon sëriñ boo xam ne dafa nekk comme buur boo xam ne day mbëru si kaw ñi mu ànd ak déedéet. Foo ko fekkee mu ngi teew, kulli zi xaqin xaqahu, kenn ku nekk mu ngi la jox sa xaq ba mat. Mu ngi mel ni bàyyi benn bis dem na si jotaay bay jóg, benn waay topp ko di ko nuyu naan ko sant bi, sant bi. Am ku taxaw si ginnaaw bàyyi mer ne ko yow kii ngay laaj sant bi. Bàyyi ne ko daf maa xamul, bu ma xamoon du ma laaj suma sant, ñes laa sant, yow sa sant yow jeex na. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la ko Yàlla yónnee si ñun, waaye yónniwul ko pour mu ñëw di mbëru sin kaw. Ndax benn waay tiim na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko fayee ko bor rek, di ko wax ay wax yu ñaaw naan ko yéen waa kër Abdou Muttalib du ngeen di fay bor. Seydina Omar mer ba wax yonentu ne ko jox ma ndigal ma dagg boppi waa ji léegi. Yonentu ne ko déedéet, waxal waa ji mu faye ko, ma faye ko bu rafet, te nga digal ma ma nit ma fay ko. Te yonentu Yàlla la. Am na benn waay nettalil na ma ne am na koo xam ne doon na def ay affaire am ba mbir mi këpp si kaw, mu oo imaam ne ko lu bon lu nekk def naa la ko ngir nga dee, waaye mbir mi dafa këpp sama kaw, damaa bëgg nga ñaanal ma Yàlla te may ma lu ma fajoo ji. Imaam yëkkati xaalis bëri jox ko ne ko waaye aw ma saafara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne dëkkaloon nag ab yahud boo xam ne yahud bi heure bu xëyaan rek day jël Ay doj di ko teg si buntu néeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent ba mu toogee ñetti fan gisul ko, dafa dem seeti ji ko. Ba mu ko seeti jee, fekk mu ngi feebar. Lan la ko wax? Maa ngi seede ne yow yaay yonent Yàlla. Ci loolu la duggee ci lislaam. Imaam dem na Amérique, dugg ci benn restaurant, lekk ba pare, ki nga xam ne mooy surveillance bi moom la imaam oo ki leen doon surveiller. Imaam yëkkati ay dollars yu bëri jox ko ko. Waa ji ci loolu si la Yàlla defee ci xolam mu dugg ci lislaam. Seydina Ali keroog ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax, di ko yónni ci Xaybar, muy dem, mu ne ko bu ma demee danaa xeex ak ñoom ñi nekk jullit comme ñun ñu nekkee ay jullit. Yonent ne ko defal nank, Yàlla jubal benn loxo mu dugg ci lislaam moo gën àddina ak li ci biiram. Imaam toog na boori Paala, dëkk Caat, ndax lu tax? Óolute gi nga xam ne Yàlla jox na leen ko, ñi am kóllëre gu mat. Ndax Baay ba muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lan la ko wax? Li zillika yahwi al anbiyaau wa kulluhum yaraaka aban lil kulli al awfa wa arhama, fa jaahun ka haza lam yadiq an xadimihi, fa kun li shafian bal ajirni takarruma, ida stawjaba alxuddaamu itqan muajjalan lada shaybi ahju anna itqi tahattama. Di ko wax ne ko maa ngi sàkkoo ngoreel pour nga goreel ma. Waaye lan la wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Sa daraja ji xatut. Xam nga benn waaye toog naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan Yàlla na Yàlla yërëm ma maag Muhammad te bu mu boole kenn. Yonent ne ko xatal nga lu yaa, Yàlla mën na laa yërëm, yërëm Muhammad, yërëm ñëpp. Nga gis ne imaam dundam gi yëpp ci loolu la ko def, te fu mu mës a taxaw rek lislaam am na fa mbég. Ndax buuri Paala toog na ne ko maag suma kër ñun ñëpp dañoo bëgg a dugg ci lislaam. Imaam mu ne boobu mu ngi feebar sax, waaye mu bàyyi itteem yi dem ba foofu. Ba mu demee Caat, génnul Caat lu mooy 1400 personnes dugg nañ ci lislaam. Te man jaa bil hasanati falahu ashru amsaliha wa man jaa bi sayyiati fala yujza illa mislaha. Ku def benn lu baax, Yàlla fay la 10. Te bu fekkee wudduwul dara sax, imaam mokkal gi mokkal Alquran, dañ ne nit bu mokkalee Alquran ca kër baayam, goreel na 70 si wàllu baayam, goreel na 70 si wàllu yaayam, ñoom ñëpp bu jëmee leen aljana. Te Alquran googu dem na ba am si xusuusiya ba wax rakkam Cheikh Mahi Cissé ne ko man mën naa jàng Alquran ci lahza, te dama koy jàng mu leer nañ. Lahza mooy xef a xippi nga jàng si kaamil Alquran, alif lam ba minal jinnati wan naas, te danga koy jàng ci lu leer nañ. Xam nga loolu jagleel Yàlla la. Te am na foo koy waxee sax, nit dana taxaw weddi loolu ne loolu mënta nekk, waaye lu mënta nekk rek dafa amut. Mu ngi mel ni buur boobu taxawoon oo gaa yi ne leen damaa bëgg ngeen wan ma seen Yàlla gi ngeen di jaamu fu mu nekk. Ndax lu ko waralal mooy moom dafa toog amut doom, mu mer, mu ne da ngeen may wan Yàlla gi ngeen di jaamu wala ma rey leen yéen ñëpp. Taxawal gaa yëpp si benn bayal, kenn mënu koo wan Yàlla. Toog rek gis benn sàmm jugee fële ca àll ba ñëw ne ko buur, man maa lay wan Yàlla. Buur baa ngi toog ci gàngunaayam ba. Ba mu ñëwee mu ne ko buur, jugal ma wan la benn affaire. Mu ne ko xoolal ma jant bi lu tolloog une minute rek te bul xef. Buur commencé, mu ne ko waxuma la nga xef, bul xef. Mu ne ko da ngaa bëgg sama bët yi yàqu. Mu ne ko yow buur soob nga di, yow mënoo xool jant bi ne da nga gis Yàlla. Ndax xam nga Seydina Ali ba mu ñëwee si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu koy wan Yàlla la, raaytu rabbi bi ayni qalbi fa qultu la shakka anta anta. Mu ne ko yow buur, sa doom bi nga am nu mu tudd? Def na ko yow Yàlla, ndax Yàlla am na? Mu ne ko yow buur, sori nga foofu ak goofa. Mu ne ko yow sa doom nu mu tudd? Mu ne ko aw ma doom. Mu ne ko lu amut amut tur. Mu ne ko Yàlla am gi mu am moo tax mu am tur. Yàlla am gi mu am moo tax mu am tur. Imaam nag dundam gi yëpp Yàlla rek la nekkaloon, te dem na ba tollu foo xam ne ci garantie, waxuma la sax, ndax xam nga Baay wax na ne Yàlla dana taxawal jaam bi yowmal qiyaama ne la xam nga diw? Nga ne déedéet. Mas nga koo gis? Déedéet. Dégg nga turam? Waaw. Jéggal naa la. Ndax Anas mu ne musuñoo kontaan ci lislaam lu mooy keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne waa ji ñëw si yonentu ne ko damay, yonentu ne damay ñëw pour xool la balaa xool laa jafe, ndax buñ demee ba yowmal qiyaama nga nekk si dëkkuwaay yu kawe yi, ñun ñu nekk si dëkkuwaay suuf, boobaa gis la dana jafe. Yonentu ne ko almaru maa man ahab, kenn ku nekk moo kim bëgg rek ñooy dëkk ci aljana. Imaam nag jotaay bu mu mës a toog fàttali ne nit ñi Yàlla te bëggloo na leen Yàlla, comme ni ko Baay doon defee di wax naan zakartuhum bil xaaliqil mannaani ragabtuhum aydan ilal jinaani. Xam nga fàttali naa leen Yàlla te maa ngi leen di xemem loo aljana it. Nga gis mu dem ba mu yàgg mu ne aqulu xaqi saabital jinaani, dem ba nga xam ne saxal na aljana seen xol yi sax. Nga gis buur yëpp kullu ajaaba daawati fi maxfali mulukiha wal kubra wal asfali. Nga gis buur yëpp tamit sax nangu ooteem gi di wax naan fa qultu laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu l ilahu fa qaalaha al kuffaaru wal majuusu wal umara fa taabat nufuusu.
Dem ba buur yëpp nangu ci seen teet ak bakkan di wax ndigal lim amoon, ndax xam nga ne Baay bu muy tukki fii la njëkk a jaar Gàmbi gi. Ba mu fi jaaree, jaar si aéroport bi, ànd ak Cheikhou Faye, mu ne ko fii avion gëj na fee wàcc. Ci sens rek yàggul avion wàcc, ñi laaj waa ji lu la fi wàcc loo. Waa ji ne damaa dégg, damaa am lu ma yëg si avion bi, ma ne naa wàcc fii xool lan la. Baay ba mu fi tukkee jaar na Gaana, am na benn buuri Awsa, ba mu gisee Baay dafa commencé di wax laa ilaaha illallah ba daanu suuf, di wax ne ko yow xanaa yow yaay Yàlla? Baay ne ko dee, duuma Yàlla. Xanaa yow yaay yonantu? Baay ne ko duuma yonantu. Mu ne ko ñaar ñii moom kenn nga si, boo nekkul Yàlla nekk yonantu. Xam nga imaam mës naa nekk di tukki Amérique, Cheikh Tidiane Ndaw nekk ba Thiès moo ma ko nettali, mu ne ñi gunge ko ba aéroport, bañ demee ba aéroport fekk avion bi naaw ngir dem Amérique. Imaam toog fi mu toog, gaa yi ne ko ah sëriñ bi, avion bi dem na, léegi nag nu ñuy def? Imaam ne leen tey am naa ndigal ci tukki, tey faaw ma dem Amérique. Gaa yi ne ko ah avion bi naaw na, léegi luy pexe? Mu ne imaam sëgg si yetam bi rek, ñi toog rek gis avion bi wàcc. Gaa yi laaj avion yow la wàcc loo? Mu ne damaa yéeg ba si jaww ji, am luy yëngatu si avion bi, xaw ma lan la, moo tax ma wàcc. Mu wàcc, imaam dugg dem Amérique. Ndax li Baay waxoon, qad jaa iznun bi siyahati faha anni asiru iqtafi zawinnuha rafaqani min Kawlax al aminu fa huwa aminullahi la aminu wa min Dakar xiina tirtu jaa xayril wala batin la dar. Baay bu daan tukki dafa am ndigal. Xam nga lim ñu ko ujibu daawati la daa Konakiri kama xamaani llahu an Manakiri. Maa ngi uyu ji sama oote wala Yàlla nangu na suma ñaan ca Konakiri. Maa ngi tukki te am naa ndigal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba avion bi naawee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkal na ma, leeral suma baatin. Ñooñu bu ñuy jóg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam si boppam mu ngi ànd ak ñoom, moo tax xam nañ la ñuy defi ji lan la. Ndax imaam nee na dem na Allemagne sax di faju, am benn docteur boo xam ne ñëw na laaj ko ne ko yow lan nga? Mu ne ko man baykat laa. Waa ji dem si internet bi di lu ñettu mbir imaam ba xam kii li muy liggéey si lislaam. Mu ñëw ci imaam benn bis boobu, jël ay lekk def si ay affaire yu bon pour bëgg koo posone. Ba mu agsee rek, imaam ne ko man bële laay lekk. Mu ne ko dee lekkal bi, bii moo baax sa feebar. Imaam ne ko man lekkatuma sax. Imaam mu ne keroog la gëj si hôpital boobu. Seetal, daf daan toog si digg Nations Unies, toog na si digg Nations Unies, benn waay taxaw ne dem naa Ibadan, fekk fa ab benn waay bu naan sàngara ba mandi, naan lu tax ñi jël jàpp lislaam muy comme diina. Imaam ba mu jëlee daf koo tontu, def na ko Ibadan googu nga demoon, ñaata jumaa ñoo fa nekk, ñaata sëriñ daara ñoo fa nekk, ñaata ay borom xam-xam ñoo fa nekk, seeti woo ñooñu, waxoo ci loolu dara, lu may gis ku mandi naan lu tax ñi jàpp lislaam comme diina. Mu ne ko te lislaam ku am xel lay wax ak tey kooku lislaam waxatut ak kooku. Nekkoon na, moo nekkoon porte-parole yi jullit ñi ci àddina bi, nekkoon na président jullit ñi si 32 pays. Bañ dajee ca Nigéria fekkeewu ko, ñoom ñoo toog ne bañ koy dañuy fal président bi, ñoom ñoo ne loolu moom kenn xëccoo ko Imam Cissé, te noonu loolu yëpp fekkewul ko. Ndax Yàlla bu lay jox dara moom moo la koy jox ci coobareem. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Nga gis dëkk yim ubbi ci Amérique yëpp, nga xam ne xamuñ woon dara. Ndax dégg naa Cheikh Mahi mu ne am na kenn si taalibi imaam yi toog na benn bis di génnee fii kurus, génnee fii kurus, génnee fii kurus. Mu ne xam nga lu tax may def lii? Mu ne ko suma poos yi may génnee kurus nii yëpp ay fetal laa si doon def, waaye ba imaam ñëwee si la loolu Yàlla dindi loolu sama xol bi, ba sama poos yëpp léegi kurus laa siy génne. Xam nga ne kon kooku jubal nañ ko ba nga xam ne lépp loo xam ne lu xeetoog àddina la rek dañ na ci xolam bi. Ndax yonent Yàlla Isa ànd naag benn waay ñu yore ñetti mburu, waa ji lekk benn bi, mu des ñaar, ñi dem ba xiif, mu ne ko génneel mburu mi, mu génnee ñaar, mu ne ko ana beneen bi, mu ne ko gisuma ko. Ñi jël benn, ñi dem ba ci digg àll bi, mu ne ko maa ngi lay lëntalal ci Yàlla, ana mburu mi? Mu ne ko gisuma ko. Ñi demaat tuuti, mu gis ñetti jali urus. Yonent Yàlla Isaa ne ko benn bi man maa ko moom, benn bi yow, benn bi ki lekk mburu mi. Mu ne ko nga baal ma, waaye mburu mi maa ko lekk. Yonent Yàlla Isaa dem bàyyi ko jali urus yëpp, bàyyi ko jali urus yi. Am ñetti nit ñu ñëw foofu rek fekk ko fa rey waa ji. Ñetti nit yooyu tamit bañ toogee, am kenn ku ñu yónni lekk, ñoom ñaar ña ngay déggoo ne bu waa ji ñëwee ñoom it ñi rey ko pour mën a séddoo urus yi. Waa ji it moom it ma ngay plané bu demee jël lekk bi def si poson pour gaa yi buñ ko lekkee dee. Ba mu ñëwee indi lekk bi, gaa yi rey ko. Gaa yi tamit bañ lekkee lekk gi ñoom ñëpp ñi dee. Yonent Yàlla Isaa ñëw di net di waa ji laaj ko lii nu mu demee, mu koy nettali ne ko lii mooy àddina, képp ku topp àddina nii rek lay mel. Imaam nag topputoon àddina, ndax xam nga li Baay wax: li nafsi aybun wa li ruuxi aybun wa lil fuaadi aybun laysa fihi raybun. Bakkan bi ayib la, ruux gi ayib la, xol bi ayib la, te yooyu yëpp amul sikk.
Lu la siy dimbale lu mooy nga jublu ca borom ba àgg ci la nga war a àgg. Imaam nag mës ta topp bànneexi bakkanam. Seetal kër fi mu dëkkoon rek ak li ko Yàlla joxoon yëpp, néegam bi néegi seng la. Ndax benn waaye ñëw na seet si ko ne ko yaakaaroon naa ne bu ma ñëwee danaa la fekk ci ay palais. Imaam ne ko dee sama néeg baa ngi nii seng la sax. Imaam nag buñ doon wax si moom fii ba suba, yaakaar naa ne fii la ñuy fanaan. Buñ doon wax si moom fii ba déwén it, yaakaar naa ne wax ji du mës a jeex. Waaye nga gis ne dëkk yi nga xam ne ubbi na ko ca Amérique, ay New York ak Washington, Atlanta, Chicago, Detroit, Californie, Memphis, Trinidad, yii yëpp ak yeneen dëkk yoo xam ne ñoom ñëpp oo na leen si lislaam. Kun li Baay waxoon, kullun ajaaba daawati fi mahfali mulukiha wal kubra wal asfali. Ñi ñëpp dugg nañ tey si lislaam, duggee ko ci loxoom. Te yonentu nee na Yàlla jubal kenn nit mu dugg ci lislaam moo gën addina ak li ci biiram. Kooku nag dundam yëpp ci loolu la ko def, te nekkoon koo xam ne itteem yëpp ci liggéeyal Yàlla la. Ndax Baay wax na ko ne ko demal nga wax Sëriñ Aliou ne ko ñaanal naa la ñaan goo xam ne dara doxatut sa digganteeg Yàlla. Moo tax imaam daan na wax mu ne moom rus naa yëkkati loxoom di ñaan Yàlla, ndax xam na ne lépp lu mu wax Yàlla defal, Yàlla def ko. Waaye loolu fu mu jugee? Xad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Baay daf ne Yàlla jagleel na ko xam-xam, kun lépp lu mu ne nekkal mu nekk. Waaye moom tànn na rek ngir nekk xarit Yàlla, ngir tegginal pe Yàlla. Damay mas a ñëw Gàmbi, dajeeg benn waay, mooy nettalil mu ne ma imaam lu baax lu nekk defal na ma ko. Mu ne ma damaa nekkoon di jàng Gàmbi, dem boo war a dem université aw ma lu ma fayee. Mu ne ma ànd ak suma yaay ñëw si imaam. Imaam ne ma ndax bu ma la fayalee di nga jàng? Waa ji mu ne ko waaw. Mu ne imaam ci école bi doomi président yi di jàngee ak doomi ministre yi, fa la ko imaam fayal muy jàng. Nee na bu vacances jotee, gars yi bu ñëwee naan ko dem naa Amérique, kii naan ko dem naa nangam, waaye moom bu vacances jotee mu dem ci imaam. Nee na ba 2008 fekk ne dese na ko 2 at. Nee na 2008 imaam daf koo booleel fay 2009 ak 2010, ne ko demal nga fay ko, ndax bu ma fi jógee bul dem di taawaalu si kenn, doo gisati ku la fayal. Waa ji ba mu ñëwee fii mu fay loolu yëpp. 2008 nag imaam génn àddina, te imaam fayaloon na ko loolu yëpp. Ndax lu xoolal lu nga ko wax, xaaral ma fayal la ko, ndax bu ma fi génne, boo ma gisatul bul taxawaalu si kenn pour mu fayal, ndax xam na ne lim li ko dese du ko fi fekk. Ndax imaam tukkeem bu mujj ba muy àgg Côte d'Ivoire rek, am na benn mag ba mu koy xool rek la ne kii xanaa dafa ñëw Côte d'Ivoire pour génne fi àddina. Nee na ndax fu mu gis imaam rek mu gis malaaka baa ngi ànd ak moom. Waaye guddi gi mu njëkk a fanaan Côte d'Ivoire rek, bàyyi la gi njëkk a gis ak Seydi Ali, ñu ne ko waxtu bi jot na, ndax yaa ko ñaanoon. Ndax benn waaye mas naa toog sax di ko ñaanal Yàlla nga dund 100 at, mu ne 100 at moom soxlawuma ko. Nga gis ne dundam yëpp liggéey na ko si lislaam, def na fi lu baax, tabax na école, tabax na daara alquran, tabax na clinique, tabax na rajo. Loolu yëpp ngir jaami Yàlla yi jëriñoo ko, te alala masu koo boole kenn. Ñëpp lu mas a am jox na ko jaami Yàlla yi, te li nit ñi am daf leen koo bàyyee woon. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla taas ñu si barkeem, yal na Yàlla wattuñu si lislaam, yal na Yàlla faj sin mboolem haaju yëpp, sin bëgg-bëgg yëpp si lu baax, yal nañu ko Yàlla jox. Haaju bu fi nit mënti am bu duwut mooy Yàlla, yal na ko Yàlla faj. Yal na Yàlla feesal sin loxo yi ak àddina, feesal sin xol yi ak Yàlla. Ñu ngi gërëm Baay Mbuub beneen yoon, di la ndokkeel it si mbëggeel gu kawe googu Yàlla jox la, ndax ku Yàlla dimbale, ndax mbooloo mi fi dajee ku nekk xam na ne mbëggeel googu rek moo leen fi indi ak bëgg giñ bëgg Yàlla. Duwut ne imaam lañ bëgg, waaye Yàlla si boppam lañ bëgg. Ñun ñëpp moom lañ bëgg, te Yàlla nag fu mu la jaarale rek jaarale na fa pour nga jëriñu. Bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaaduhu fal qawmu haza qaalu, loolu la Baay wax. Ndax nit ku nekk fi la Yàlla jaarale, boo fa jaaree rek jot sa càkkutéef. Ndax imaam Junayd day wax mu ne macha rijaalu alal maa'i wa maata atashun afdalu minhu. Mu ne am na góor Yàlla yoo xam ne ñu ngi dox si kaw ndox, waaye am na góor Yàlla yoo xam ne mara leen rey, te ñoo gën ñi nga xam ne ñu ngi dox si kaw ndox. Ñu ngi ñaan Yàlla mbëggeel googu Yàlla na Yàlla saxal ko seen xol yi, ñi bëgg mbooleem góor Yàlla yépp. Waaye bu ñu leen bëggee it, Yàlla nañ jëriñu tamit si ñoom. Ndax booy jël tariqa tijaan, lan lañ lay wax sax? Na nga xormaal mbooleem wali Yàlla yi ñu dund ak ñu dee. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi wax si waliyu, surtout si jamono ji, war ngaa xam li ngay wax. Nit ku nekk ak ki la Yàlla booleeg, waaye bu la Yàlla booleeg moom tamit gërëmal li la Yàlla jox, waaye bul ŋàññi sëriñ yi keneen. Ndax Seexu Tijaan dafay wax mu ne bu la Yàlla jubalee santal Yàlla. Boo gisee koo xam ne jubut, mu ne bul ko ŋàññi, santal Yàlla. Boo ko mënee indiwaat, mënoo ko, na nga mandu si moom. Mu ne boo ko mënee indiwaat nga indi ko, boo ko mënut mandul si moom. Ndax xam nga lii nit ñi di ut yëpp, Dañoo suufeel seen bopp rek ba Yàlla yëkkati leen. Ndax Yàlla bu la jubalee, santal Yàlla rek, ndax mën ngaa xëy sax Yàlla yóbbu la ci leneen. Ndax bari nañu baaxoon xëy bon. Bàyyi mu ne am na ñoo xam ne commencé nañ loo xam ne buñ ci saxoon àddina yëpp dégg leen. Am na ñoo xam ne bon nañ ba seen mujjanteel dund ñu baax, ndax benn waaye ñu ne lu bon rek la doon def, jël daal la may xaj bu mar ndox rek mu naan rek, Yàlla baalee ko si mu dem aljana. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla taas ñu si barke. Yaakaar naa buñ toppee yëf yi duñ fi jugee fii ba suba, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi am ndimbal, yal na Yàlla dimbale ñu, Yàlla taxaw ñu. Maa kaana lillahi daan wattasal wa maa kaana li gayrillahi inqata wan fasal. Yal na Yàlla dimbale ñu te def àndoob yëpp mu nekk ngir Yàlla. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Tidiane, barke Baye radiallahu anhu, barke Imam Hasan Cissé mi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee, nga xam ne inda zikri salihina tatanazzalu rahmat, nga xam ne amul sikk ne yërmaane Yàlla yi wàcc na. Li des mooy Yàlla ubbi nañu faajo yëpp faju, te loolu amul sikk ne loolu Yàlla da koy def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.